Leen waxu dof bi nga xamante ne ab imaam ko xam ndeysaan, oh, may toog damay yëngal sam bopp, ma ne oh, ay waay, ñun ñoo ñàkk chance waay. Koo xam ne imaam nga taxaw ngay waaraate, ñu lay déglu, nga ni chia yi ñoo ñu gënal ahlu sunna yi. Ku saaga yaa Aysa, ah, dégg nga ko de, imaam ki saaga yaa Aysa, ki ne yaa Aysa dafa njaaloo. Yaa Aysa, xam ngeen nu mu toll ci yonent bi? Nee na jant tiimul ku mu gën a bëgg ci kaw suuf Aysa ak papaam. Yow nga ne yow dangaa bëgg yonent bi, sa sëriñ way yonent bi ay way ba sa sëriñ ñu tuddee ko mbindaanam yonent bi, tuddee ko ko ndax bëgg yonent bi. Mu way saxaaba yi, waaw, way leen way bu dul jeex. Yow nga ñëw ne kii saaga saxaaba yi moo la gënal ahlu sunna.
Fi mu ne ku ko dégg muy wax day mel ni daa xam dara ci chia, day mel ni koo xam ne daa jàng ak tashayyu ba xam seen, ba xam usulu chia fi mu ne. Te Yàlla xam ne boo ko defal interview ba laaj ko lan mooy usulu chia, boo wutul xamu ci dara. Dañoo dëgër fit. Ay Omar Sall ak gis naa fi barki demee li am na ku mu fi kepp ci live muy wax ci chia naan yéen da ngeen ñuy nangam di ñu gënale, di gënale chia ci seen kaw. Li laa ko la mooy usulu chia, xamu ko. Am na ci ñoom ñu xam at tashayyu nag, waaye ñu bëri, la plupart d'entre vous, li ñuy wax ci wàllu chia xamu ci dara. Xanaa Ibnu Taymiya rahimahullah azza wa jalla ci téere bi mu tax tuddee ko Minhaju Sunnati Nabi fi naqdi kalaami ak ñeneen ak ñeneen ci ñi. Alors léegi moom ni mu waxee ci ñàkk xamam fi mu ne nii, mu ne waaw, neen day tontu imam Guèye ñi nga xam ne aw ma sikk sàkk ci ne mën na laa jàngal lu mat 5 at yoo xam ne du téyam téere. Nee na moom lay jéem a tontu ci wax gi mu wax ñi dëkk ak chia. Moom daa li mu wax daa am fu mu ko teg, maanaam daa am ci côté bi mu waxee. Yow kii waxee ci xam-xam amul leen looy tontu, ñëw naan di fi ko baatu dof. Xoolal waatu ñàkk teggi mu jëfandikoo. Yow kii wax xam-xam kay ñëw ko tontu xam-xam, wax dëgg Yàlla nag daa joxe argument. Omar Sall nii mu waxee day mel ni chia yi benn, chia yi duñ benn catégorie. Chia yi am na ci ñoom ñoo xam ne sax ñoo gën ñu bëri ci ahlu sunna wal jamaa. Loolu mooy li wér. Te même Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah azza sax reconnaître na loolu ci téeréem bi tudd Minhaju Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalaami chiati al qadariyya, bi muy leeral ci wàlluk riwaaya, ar riwaayatu an chia, maanaam shurutu riwaaya wa dawabitu riwaaya an chia. Leer na ci lu am solo. Li may leeral rek mooy bu fekkee da ngaa wax ni dañ laa gëmloo yow Omar Sall, xam naa ne xamuy chia moom boo da ngaa dégg ñu koy wax rek ñu nax la ci caw lañ, ñoom dañ leen nax rek. Tout tànk ñi nekk ay tout tànk ñoom ci at ak ñi nekk tout tànk ñoom ci wàllu xam-xam, moom mii nag ci tout tànk yi xam-xam yi la bokk, doon tuutiwul ay at na. Chia du caa gi ne mooy képp kuy saaga saxaaba, déedéet. Chia ay branche yu baree bari la, ay kuréel yu baree bari la. Moo tax ñenn ci borom xam sax dañuy teqal diggante al chii ak al rafidi, dañ koy teqale. Lii firndeel loolu mooy borom xam-xam lislaam yi nga xam ne ñoo taalif ci fànnuk li ñu tuddee alfiraqu wal adyaan, maddatu alfiraq wal adyaan wal milali wal nihal. Ku demee ni al imaamu al Baghdadi, ku demee ni al imam al Isfirayini, ku demee ni al imaamu Razi ci téeréem bi tudd I'tiqadaatu al firaqi al mushrikin, ku demee ni al imam al-Shahrastani Muhammad ibn Abdul Karim al-Shahrastani ci téeréem bi tudd al milal wal nihal, ku demee ni al imam Ibn Hazm ci al Fisal. Ñoom ñi ëpp ci ñoom, du ñëpp nag, ñi ëpp ci ñoom buñ lay leeral kuréeli chia yi dañ naan la kuréeli chia yi 20 kuréel lañ. Buñ ci génnee xulaatu, yaani al xulaat mooy ñi nga xam ne moom yantasibuuna ila al islam wa laysu min al islam fi shay. Nañ jël Baghdad yi rek exemple ak al imam Razi ak al imam Abul Muzaffar al Isfirayini ci téeréem bi tudd at Tabsir. Al Baghdadi boo àggee ci al farqu bayna al firaq daf lay leeral, danaan la chia yi 20 kuréel lañ. Dafa am ñaari kuréel yu tudd ñett, da ci am ñett yoo xam ne ñoom la ñuy wax az-Zaydiya, ñoom ci seen jamono nag, dégg nga, ndax kuréel yooyu am na ci yoo xam ne dañoo raaf. Am ci ñaari yu tuddee al-Kaysaniya, am ci 15 yu ñuy tuddee al imamiya. 15 yooyu mu tàmbalee ci al-Kamiliya ak al-Shaytaniya ak al-Shumaytiya ak yooyu jëm ci ak al ithna ashariya gii nga xam ne moo gën a tasaaroo suñu ci tey jii. Benn ba ithna ashariya, xam nga actuellement boobu moo gën a tasaaroo suñu tey jii, muy ashia ithna ashariya. Benn branche képp la ci 20 branche chia yi. Chia yooyu noonu al imam Baghdadi tudd nag, am na ci yoo xam ne xëy na fël nañ, waaye diglul nañ jël ñaari kuréel yii. Mooy dafa am kuréel bu am na ci kuréel chia bu ñuy tuddee as sulaymaniya, am kuréel bu ñuy tuddee al butriya. Kuréel butriya boobu dañ leen woowee al butri, dañuy tuddee as salihiya. Al Hasan ibn Salih ibn Hayy moom moo ko jiite, moom moo ko fondé. Kuréel bi tudd as sulaymaniya benn kuréel chia la. Al imam Baghdadi bi muy leeral ci al farq bayna al firaq day wax ne as sulaymaniya ay chia lañ, waaye ñoom seen gëm-gëm lenn la, mooy dañoo gëm ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom moo yeyoo woon a nekk imam. Jaayante gi nga xam ne saxaaba jaayante nag Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa arda ak te jaayante ñoo Ali, loolu xëy na njuumte la.
Waaye nag wa du tax na ñu takfir leen, du tax ñu tafsiq leen. Al imam Baghdadi nii la ko faram fàcce: laa yujibu takfiran wala tafsiqan. Dem leen ci alfarqu bayna alfiraq lil imam Baghdadi Abdul Qahir ibn Tahir Baghdadi rahimahullahu azza wa jalla. As-Sulaymaniya musuñoo takfir, musuñoo saaga saxaaba yi. Ñoom dañ ne la gënoon mooy ñu jiital Ali. Loolu seen pas-pas bopp la. Loolu nag ñun dañ cee wute ñun ahlu sunna jamaa. Waaye saaga wuñ kenn, mooy tafsiquñ kenn, takfiruñ kenn, amuñ benn problème. Même kuréel al ithna achariya sax yi ñu pas ñoom gëmuñ ko. Muy benn. Nañ ñëw ci as-saalihiya. As-saalihiya wala al-butriya, ñaari tur yi la, benn la. Al imam Baghdadi dañ tudd ñaar yëpp. Kuréel boobu ka leen jiitoo mooy Alxasan ibn Saalih ibn Hay. Kooku waxuma la sax saaga saxaaba yi, waaye kooku daa bokk ci ñi nga xam ne al imam Muslim mi ngay jaamoo sa borom bi azza wa jalla di sukkandiku ci téeréem. Alxasan ibn Saalih bi jiite woon kuréel bi ñu tuddee al-butriya, al imam Muslim nettalee na ci moom. Moo tax al imam Baghdadi rahimahullah azza wa jalla da koy noonu la koy waxe ci alfa, day wax ne kooku daa bokk min rijaali Muslim. Nga xam ne ñoom da seen wax ci saxaaba yi mooy waxi as-Sulaymaniya. Te mooy lan? Kenn bu kenn takfir saxaaba yi, kenn tes duñ ay fusaaq, duñ ay kuffaar, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Waaye ñoom dañoo gis ne ñoom dañoo juumoon ci ñàkk jaayante Ali. Loolu nag seen pas-pas la, ñoom daa juunu ñoom pour ci ñun, waaye nag saaga wuñ saxaaba yi. Waaye ku xamoon lii, waaye ndax dana ñëw de chia yi ay catégorie lañ. Booy wax da nga naan ñay saaga saxaaba yi ca chia, te ñooñu taxut ba maanaam ñooñu bokkutoo, bokkuñoo ñi tax sunu baay di wax. Ñaareel bi moo di al imaamul Buxaari. Ñun ahlu sunna tey di jaamoo sunu borom bi tabaraka wa taala di ci sukkandiku, te Buxaari moo ci gën a wér ginnaaw alquran, asaxu kitaab baada kitaabillahi azza wa jal mooy al imaamul Buxaari, mooy saxiix Buxaari. Xoolal la ci nekk ci ay chia yoo xam ne ñoo nettali ñun ni ñuy jaamoo suñu borom. Yow Omar Sall, ni nga toogee di wax naan da ngay waare, li ëpp ci li ngay jaamoo suñu borom ay chia ñoo la ko ne. Al imam Buxaari da ko nettali ci ay chia ñoo jottali ko. Na liste baa ngi nii. Jëlal ko demee ni Abbaan ibn Taglib al-Kufi min rijaali Buxaari, chia la woon. Jarir ibn Abdul Hamid chia la woon. Ismail ibn Zakariya chia la woon. Saïd ibn Fayrus chia la woon. Saïd ibn Ufayr chia la woon. Abbad ibn Awam chia la woon. Abbad ibn Yaqub chia la woon. Abdullah ibn Isa chia la woon. Abdurazaq ibn Hammam chia la woon. Abdulmalik ibn Ayun chia la woon. Ubaydillah ibn Musa al-Absi chia la woon. Adi ibn Thabit al Ansari chia la woon. Ali ibn Jaad chia la woon. Abdurazaq mi nga xam ne mooy Musa Abd, kooku chia la woon. Bu ma nee chia la woon nag, ñii dañoo nekkoon ay chia, ñii dañ naan kaana fihim tashayyu, waaye nekk gi nekkoon chia bokkut ak catégorie, maanaam àggul ci alxuratu rafi daanu tekku ne dañ daan saaga saxaaba. Moo tax ko dem al imam Buxaari mën na nettali ci ñoom daanuñ saaga saxaaba yi, bokkuñu woon ci chia yi nga xam ne dañ daan saaga saxaaba yi, dañ daan nangam nangam, te ñii ñëpp ay chia lañ woon. Kon bu fekkee yow ci sa ñàkk xam da ngaa foog ne buñ ne chia rek mooy képp kuy saaga saxaaba, te ñii ñëpp al imam Buxaari sarde seen riwaaya, nga ci sukkandiku di jaamu sa borom bi azza wa jal, di tabax sa pas-pas, te ñii ay chia lañ woon. Loolu ak ñàkk xam. Naa ci tànn juróom rek wala ñeent wala lu ko yées. Dafa am ku ñu wax Suleymaan ibn Qarn ibn Muaad Tamimi ad-Dabbi. Kooku daa bokk ci ñi nga xam ne al imam Buxaari nettali na ci ñoom, donte ci wàllu taaliq la. Al imam Muslim nettali na ci moom, al imam Abi Daawud nettali na ci moom, te kooku chia la woon. Boo demee ci al imam Mizzi bi mu koy tarjuma ci Tahdib Kamal, day wax ni Ahmad ibn Hanbal nee na kaana yufarritu fi tashayyu, kaana yufarritu fi tashayyu. Al-Xaafid ibn Hajar bi mu koy tarjuma ci Tahdib Tahdib lan la wax? Kaana rafida, kaana gaaliyan fi rafd. Ba ci rijaalul Buxaari am na ci ñoo xam ne kaanu xulaatan fi rafd, waaye teewut al imam Buxaari nettali na ci ñoom ngir ay raison. Loolu day tekki ne kon nekkul ne képp kuñ ne chia la rek mooy day saaga. Bokk na ci ñoom Bukayr ibn Abdillah. Bukayr ibn Abdillah kooku al imam al Uqayli yaakaar naa wax na ci ad-Du'afa, wax ne kaana rafidiyan wa innahu rafidi, maanaam ab rafidi la, te Buxaari nettali na ko. Kenn xamul nu ñu toll. Am na ci ñoo xam ne daan kaana fii tashayyu, ba ci alxaakim mii yaani qad rumiya bi tashayyu. Ndax ñii kon da nga naan ñëpp da nga leen di bàyyi. Da ngeen a xamut li ngeen di wax. Bu ngeen gëm la ne chia mooy képp ki saaga saxaaba, gone bu demee ba jàng ba ab gëstum xóot, mu jàng Buxaari, gis ci addunay chia yuy nete suñu kon day sànni Buxaari. Maanaam li gën a bon mooy ku xamut di wax ci mpinc, mooy classe gi ñu gën. Lii moom xam naa Omar Sall muy ko xam, waaye damay leer rek ci buntu xam-xam. Xam naa ne moom ay am njàngam àggul fii moom. Loolu moom leer na ma naññ moom, waaye da aji dafa doy waar. Chia du benn catégorie. Ñun nag képp kuy saaga si bépp chia boo xam da ngaa bokk ci catégorie bi saaga saxaaba yi, di saaga Abubakar ba di saaga Aïcha, set nañ ci yow.
Wicc comme na till ga sate woon ca dereti Yusuf, set nañ ca wicc. Wa ma sabba saxaabata gayru kalbin aquurin min sifaati almajdi xaali walam yaxmil li ahli lbayt wuddan li anna alkalmin almi. Waaye chia yi catégorie lañ. Imam Diop bu la waxee ak chia, bu la waxee dëkk ak chia, may wax yow leer na mooy yow chia yi, même chiatu rafida yi nekk Sénégal fii, ñu nekk Sénégal nag am na ñuy saaga saxaaba, loolu am na ci ñi nekk Sénégal. Waaye li la wax mooy dëkk ak ay chia, mooy dëkk ak fudalaa chia, moo tax ñuy wax mooy ñi nga xam ne ahlu sunna reconnaître lañ, malgré na ay chia lañ, te force ñu reconnaître leen, ndax ahlu sunna seen suyux ci jëm da cee bëri parti boo xam ne soq bu dul tuur la, soq bu tuur la boo xam ne ay chia lañ. Ñaareel bi bu ajib kenn mu ndox lépp.